Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Xaaj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Babacar, balaa ñoo ñëw ci yóbbal bu njëkk bi, dañuy wax ni baraxlu bi am na 2 fan tey, ndax benn panu dimanche la, pour que ñu bàyyi ci xel. Yóbbal bi nag, Xaaj Babacar, dafa ñëw ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy li mu waxoon ne nit ki bu yendoo bëccëg bi ba jant bi di so, mu jàngat boppam, seet est-ce que moom am na bàkkaar wala amul bàkkaar. Même su amul bàkkaar, mu bu yéegee ci kaw lalam, mu wax: laa ilaha illa Allah waxdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Teg ci laa hawla wala quwwata illa billah. Teg ci subhaanallah walhamdulillah wa laa ilaha illa Allah wallahu akbar. Haj Babacar, lii su ko nit ki waxee, inchaa Allahu taala, Yàlla dina ko effacer ay bàkkaaram yi ak lu mu bari bari. Loolu la ñu yonent bi jàngal. Na ko nit ñi def ko teqali ko bàkkaar, sa wërsëg yokku, Xaaji Babacar.
Oustaz.